الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dellu siwaat ci numéro 1508, tolluwoon ci ginnaaw bu ñu jógee ci gàmmu ak màggal, ci coow yu bari ci lool, am ay discours yu am solo yu jóge ci gàmmu gi. Moom it démb ci Grand Théâtre am fa woote bu mbooloo daje, ñu fay waxtaane lu jëm ci diine ji ak jàmmi Sénégal ak fitna yi nga xam ni kenn bëgg ko ci biir réew mi, muy jullit bi muy chrétien bi, luñ ca mën a jële war koo mën a jariñoo. Ak kan mooy daa'i? Daa'i mooy wootekat bi di woo nit ñi jëme leen ci yoon wi nga xam ni moom la Sayyiduna Muhammadun alayhi salaam doon woote. Boroom xam-xam yi wuutu ko ca woote boobee di wéyal lam doon def, kooku mooy daa'i. Ñiy wax nag doon ay catégorie, bu ma leen mënee tudde ay catégorie. Am ci ñoo xam ni dañuy jubbanti nit ñi, mooy ñi nga xam ni ñoom lañuy tuddee kilifa diine yi fii ci Sénégal. Seeni maam xare woon ci lislaam ak façon xare buñ xare, maanaam jihaad nañu ngir lislaam taxaw. Ñi ci Yàlla may njaboot wala ñi ci Yàlla jox mbooloo ba nit ñi Yàlla def nit ñi topp leen, ñu doon ay sëriñ ci seen kanam, ñooñee ñooy ñi nga xam ni ñoom wax di def irshaad ngir jubbanti nit ñi. Ndax nit lim bëgg te mënulu ko boppam mooy xam Yàlla, xam nañ koy jaamoo, xam li Yàlla tere, man koo moytandiku. Léegi nag ki dox si digganteeg loolu nga def ko muy sa sëriñ, nga doyloo ko, mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi. Ñooñu ñooy genn catégorie gi nga xam ni ñoom it su wax jotee ñi ngi wax. Gàmmu gi joxe na ci firnde ak màggal gi ak bisub it bu ñëwee ak yeneen bis yi nga xam ni bu amul appit léeg-léeg ñu wax ci. Am amit seeni ndaw yoo xam ni ñoo leen samp ñu leen di waxal. Am beneen catégorie boo xam ni ñooñu li ñu wooyee ay duwaat, mooy ay wootekat, di def daa'i, di def daawa, di woote jàngal nit ñi ci lislaam. Am beneen catégorie boo xam ni ñu leen tudde ay activiste, moo xam sax am na ci ñoo xam ne jànguñu diine, noonu laa ko mën a waxe. Am na leneen luy jàng, waaye diine la ku ci bokk ku ne sañ caa mën a gëstu, rawatina boo jàngoon langue bu dul langue arab ba sorite lool, dem ba nekk mag, sa xel nekk ci bëgg a xam diine, mën ngaa jaare ci langue boobu ba am loo xam bu baax a baax. Loolu nag du tere nga dem ba nekk ministre di def ay faute ci arab moom, loolu du bett kenn. Waaye boo amee fulla da ngay bàyyi arab yi fële, aay bi boo ñëwatee nga wax ko ci wolof wala bayit wi, waaye toog ci cérémonie religieuse yi di yàq ay baat, di dagg ay araf daal, loolu war naa mën naa ñàkk, mën naa ñàkk de. Waaw, kon daal dinaa ubbi waxtaan wi ci ay tomb yu fasanti ko yoo xam mën nañ ci am ay fan te du jeex, bi awnillahi wa tawfiqi. Waaye nag noo ngi yeman démb ci kan mooy wootekat bi. Bala noo ñëw ci lañam démb bi amoon, mbokk yi sàkku nu tënkal leen ci ay jàngat. Ki war a woote jëme ci Yàlla am nu mu war a mel. Mooy boroom xam-xam day ci lislaam, mooy koo xam ne dafa ragal Yàlla ginnaaw bu mu jàngee ba am xam-xam. Te am xam-xam mooy xam li Yàlla wax ak yonente, lu cay dolli ko soog caa dolli ko. Foofu la xam-xam tàmbalee.
Yëmul nag foofu, ndax xam-xamu àdduna bii nga xam ni tey fii wàllu communication aksi, tey fi wàllu médecine aksi, tey fi wàllu technologie bi aksi, tey fi wàllu nangam aksi, yooyu yépp yaatal sa xam-xam ci aw jàng moo lay tax nga bokk ci ña nga xam ni xam nañ xam-xam boobu. Kon lislaam bañul benn xam-xam bu dul xam-xam buy weddiloo nit ki Yàlla, bu dul xam-xam buy tax nit ki rëy. Kon nit ki jàngal xam-xamam, waaye bàyyil jikkoom bu fekkee du jikkooy lislaam. Loolu nag mooy trompé ay jullit yu bari. Danañu jàng beneen xam-xam bu dul xam-xam lislaam, waaye mën nañ caa jële ak rëy ak xeeb seen bopp, complexe, ba naw ñi nga xam ni ñoo la jàngal xam-xam boobu, ba nga jàpp ni yow vraiment diine ji nga nekk, ñi fi nekk ñooñu duñu boroom xam-xam, ñooñu daal ñoom ay nalli rek lañu yoo xam ni nañ yem ci tudd doom yi ak jullee néew yi ak dem ci jàkk ji ñëwaat. Loolu nag complexe la boo xam ni lislaam xamul loolu. Loolu yàggul ci lislaam ci waxiin, ndax lislaam ki koy jiite moo daa doon personnalité bi gën a kawe ci état ba mu nekk. Ab xarekat lay doon, bu ñuy xare day dem ci xare ba. Alayhi salaam daana dem ci xare yi. Abubakar ñëw jiite ko di dem ci xare yi. Gis nga ko, Omar, Ousmane, Ali, ba ci taabiina yi, ba ci taabiina yi, ba ci suamaaw diin yi nga xam ne ci réew mii lañ juddoo, jóg ànd ak seen mbooloo dem jihaad. Buñ ci tuddee kenn mu yóbbaale ñëpp, muy Seexu Omar radiallahu anhu alfuutiyu at tijaani. Gis nga kon daa yi muy wootekat bi daa am nu mu war a mel. Ndax li may wax gaa yi nii leen, mag ñi yëngu ba lislaam aw raayoom yëkkati ko, ñu fësal ko lool, ñenn ñi des ca seen bakkan, ñenn ñi wéyal ko ba système biñ jaaroon ngir tàllal lislaam mu tàlli ba Yàlla moom leen ci lu dul loxoy noon yi. Ñaar ñépp war nañ leen a sant bu baax bu baax, ndax bir na la ni bu dul woon a Seexu Omar mbir yi mën naa bañ a demee nii. Bir na la ni bu dul woon a Cheikh Amadou Bamba mbir yi mën naa bañ a demee nii. Bir na la bu dul woon a Alaaji Maalik Si mbir yi mën naa bañ a demee nii. Fokk am na côté buy sooxe ci ñenn nit ñoo xam ni jeexitay mag ñooñu moo leen moom moo leen sowe. Dama leen tudd waaye bari nañu lool, bari nañu trop trop trop. Bu ñu demee nag ba am ñu suxlu mag ñooñu, waruñoo metti ba tax nuy nu mel ni ku jànnaxe, defe na nun li nekk kon kat wóorul. Yonente alayhim salaam, yonente bu musa ñëw rek am na ñu la nangul, am ñu la gàntul. Kon ñoom bu ñu nekkee ay représentant, ay umana, ay wurafa, ñu doon yonente bi alayhi salaam, bu ñu amul 100% ñëpp ñëpp ni gongo, loolu waruñoo naqari, waruñoo bett. La ñuy naqari kay mooy lay jóge ci ñiw àndul ci mbooloom sëriñ soosu ba noppi nag di leen jóor wax yoo xam ni non seulement ni bokkuñu ci diine, ndax ñoom duñu ay jullit, waaye lu gën a ñaaw loolu, lu gën a bari loolu day am léeg-léeg. Waaye alhamdulilah, démb mbokk mi doon woote ni mu doon waxe, am na ci yenn baat yoo xam ni, kàddu yoo xam ni mën naa am bu lii jàllee dina am lu mu soppee, dina am lu mu sensé ci ñi nga xam ni ñi ngi waxan ni ci mbooloo moom lañ bokk, te di wax wax ju ñaaw, di wax wax joo xam ni ñi ñëpp dañoo def ay yéefar, def nu ay defkati bida, ak loo mën a góorgóorlu ñu def nituk bida, ndax da ngaa bokk ci tarixa gëm tasawuf. Loolu nag moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam Ci xadis boo xam ni Muslim nettali na ko, daa wax ni amul benn yonent bu Yàlla musa yónni ci aw xeetam ci li ma jiitu, du dul rekk am na ca xeetam woowee xawaari yoona wa asxaabun, ay saxaaba yoo xam ni dañuy jëfee sunnaam moom yonente boobu, di roy ay ndigalam. Waaw, ginnaaw bu fi jógee nag am na ñuy soppi, ñu koy wuutu di wax luñ dul def ak di def loo xam ne ñoom duñ ko digle. Bu boobaa nag nee na képp koo xam ni dafa ji def di jihaat ak ñoom ci loxoom, nee na kooku gëm na Yàlla. Wala muy jihaat ak ñooñu di defanteeg ñoom ci làmmiñam ngir ñu delluwaat ca la yonent boobee doon woote, nee na ku gëm Yàlla la. Képp koo xam ne mi ngi defanteeg ñoom waaye ci xolam, kooka ku gëm Yàlla la. Nee na nag lu dul loolu kat, koo xam ni ñett ñett ñi bokkoo ci, yow amoo lu toll ni xardal ci fepp ngëm Yàlla, amoo ko. Mbokki addis bi, ndax kon ñiy ñëw di bonal tasawuf, ndax ñoom ci lañ sukkandiku, ndax dañoo jàpp ni woote bi mag ñi doon woote dañ fay jóge, ñi leen fi wuutu ñépp maasa ci daal di koy changé, def ko ci seen topp sopp seen bakkan. Ñu ni nag kon nun bokk nañ ñi nga xam ni nan fi jéem a jihaat ak ñii ci suñu làmmiñ. Bu meloon noonu laa ni kon day coow du am. Bu meloon noonu, ndax gis nga daa bi dëgg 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 buy wax doo ci dégg mel ni dafa bañ ki muy wax. Wallahi laa daa yi dëgg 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 dëgg. Sëñ Sam Mbaye kan moo ko gën a nekk daa yi? Kan? Xoolal Abdou Hamid Kisk, ah, xoolal kii Baram Diop, Cheikh Ahmed Tidiane Sy, maanaam ñi fi nekkoon di nekk ci rajo yi di wax bari lool. Waaye nag lu mujj lii tàmbali ci année 2000 moom dafa jongati lépp, dafa jongati lépp lépp lépp. Te li ci gën a metti, xale yoo xam ne maa ngi ñoom wax dëgg Yàlla ñooyam, ñooy taxaw di wax ci turu mbooloo moo xam ni ñi jiite mbooloo ya bëgguñu ku wax loolu ci seen tur. Wax dëgg Yàlla. Léegi hadis bi dafa wax ni ma min nabiyyin ba'athahu llahu fi ummatin qabli illa kaana lahu min ummatihi xawaariyuun wa asxaabun yaxusuuna bi sunnati wa yaqtaduna bi amrihi summa innaha taxlufu min baadihim xulufun yaquluuna ma la yafaluuna wa yafaluuna ma la yamuruuna, ba hadis bi jeex. Waaw, ay nit nekk ci lu ñu wërta nekk nag, ngay jihaat ak ñoom ci doole wala ci làmmiñ. Bu fekkee sañoo koo def nga bañ ko ci xol, mooy man raa minkum rek moo dëppoo ak maana hadis bi, moo dëppoo ak maana hadis bi. Waaw, waaye du ñàkk moos nag lislaam soxlawoo ñoo xam ni ñii dañuy taxaw bokk ci ñii leeralal nit ñi, doon ay làmp yoo xam ne leen bugg réer gi tasaaroo ci kaw suuf, ñooy doon ñoom làmp yi leeru ngëm ak leeru xam-xam goo xam ni leeru sharia la, di leeralal nit ñi. Ndax buñ ko deful yowmal xiyaam, suñ boroom dina leen laaj yéen lu taxoon ngeen gisoon munkar, xamoon li ci suñu boroom wax, xam ni munkar la, mën na wax te waxu leen. Waqifuhum fa innu mas'uluun. Ñi ko mën na dindi ak loxo ak doole ak décret ak kaddu, ah. Waaye nag bu fekkee loolu amul nag, lu neex waay def, loolu moom saa yu amee du yàgg. Bu ñu demee ba làmb ji tas ba lu neex waay def, gis nga làmb ja bu xës yi bu ñu nee tas na rek, léegi kenn dut fa nekk, léegi tojante bopp daal di am, mboolot noonu, aw xew noonu. Kon noo ngi dellusiwaat ci mbooloom démb bi nga xam ni diglu nañu ki ko jiite woon di def ay tomb yu bari. Nga dégg ci ni kon wax na ci ay waxam ni ñi ñëw démb Ñooñu ñooy ahlu sunna wal jamaa. Dégg nga ci ni leeral na ni moom Tuubaa la dëkk, ndax fa la juddoo, fa la yaroo, te fasu fa yéene génn ci nii lu dul ni kilifa gi, xalifa bi moo joxe ndigal waxal boppam wala mu wax lul porte-parole am. Bu boobaa ñaar du ko jëkk. Wane na ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi ñu xamoon mu bindoon tudd ay téere lu mel ni téere Sawdu Siqaar, Sawdu Sibaan, mu layinu sudur ak yu mel noonu. Njàngale mu sell moomu, bu ñu deman ba li ñuy wax ni kuy juyoo ak njàngale moom, nañ lu woon njàngale ñoom mi ñuy wax, waaye ñoom day njàngale moom lañu xam te jàpp nañ ni njàngale moom ca lañu ne. Loolu da nga koy dégg ci waxam jooju muy wax ju mat a jàngaat point pour point, point par point, te tey ci bañ ko yàkkamti. La ci doon loo xam ni lu leer la, ñu teg ko ci taabal ji, waxtaan ci ndax mu mën a jur jàmm. La nga xam ni pour faveur la ngir ñoom seen mbooloo moomu, moom it nu jàngat ko, teg ko ci taabal ji, nu mën caa jële ay duruus. La nga xam ni nag moom dafa lënt, leerul ci nun, ndax wax ji des na ci nun, nu jàppe ko noonu, waaye bëgg nu jël ko daal di koy diaboliser, wax ni gis nga ñii dañoo dëgër bopp. Mbir yi nañ ko jàngataat. Sénégal gii kenn bëggul, benn jullit bëggul ñaari jullit yu daje ba kenn deret génn fa, waxuma la nag mu faatu, te fa leen jëm bu ñu taxawul. Mbokk yi, waxtu yu jot nu yem fii rek ba ëllëg jàmm, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.